Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo leen nuyu bu baax. Yaakaar naa fii ñu nekk tey, ku ne xam na ko, ku dëkk Touba, mooy fi nga xam ne moo di garage Sëñ Moutala, di mbedd bi nga xam ne yaakaar naa ci ay jamono avant fi télé bi ne fi la saret yi daan jéggee di jógee marché Ocass di jëm fii di Ngiraaneen. Fii nag chaque année ngi nii dañuy génn, lu man 3 at a ngi nii yoo xam ne saa bu tawee rek ñoom ñëpp ñu génn. Waaye tey jii nag, nawet yi paase yëpp, ku ne gis na ni sëñ Cheikh Ndiaye ak équipe bi ñoo ngi fi di def lu nu man ngir ndox mi dégagé wu. Waaye nag ku ne xam ne ndoxum taw boo dee manque muy taw du neex a lijjanti. Waaye sëñ Cheikh Ndiaye ak équipe am ñoo ngi fi boobu ba léegi, fi la ñuy fanaan, boole koog walanteeru di ci liggéey.
Ba gis ngeen fi ndox mi daan jéggee, fexe nañ ba tëj ko, fexe nañ ba tëj ko ba ndox mi jéggeetul. Yor nañ ñaari moto pompe yoo xam ne ñoo ngi dégager ndox mi mu fiy jógee. Même sapeur gis nañ leen fi ci en côté, ñoom it ñoo ngi fi, ñoo ngi ñaari oto yoo xam ne yëpp ay pompe la àndal. Mais ndox mi daal, ku ne xam na ni bare gum bare ak muy ñuy ŋàcc muy taw moo waral mu naqari fee jëlee. Waaye nag ñoo ngi ciy def lu nu man. Kon nag ñu ñaan Yàlla mi dara tawul rek mu téye ndox mi ba màggal ba noppi rek. Bu ko defee lii moom dina wàññeeku ba nit ñi mën a màggale seeni kër. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne canal yi doxul moom, mais canal yi nag mu ngi dox, ndax mboolem ndox mi nga xam ne ñoo ngi koy jëlee fii, ñoo ngi mi ngi jaar ci canal yi di dem ci bassin bi nga xam ne dafa naan ko ngelamu. Ku ne xam ne day wutal noonu foofu réservoir bi mu yaatu pour ndox mi nga xam ne mooy jóge fii yëpp ñu mën ko évacuer foofu, benn bi demaale kër kàbbu. Waaye daal canal yi moom mu ngi dox, taxawul. Li gars yi dégagé yëpp ci biir regard yooyu lañ ko kii, yéen a ngi koy gis ci image sax. Xam naa gars yi ñoo ngi tàllalaat nii pour installer waat, pour commencer waat. Lu ci mën a am rek ñu leen di topp fii ci Kawsara Fall TV, ñoon fexe ba daal ndox mi daal lu ci ëpp daal dina fi jógee.
Sëriñ Cheikh Ndiaye, gis ngeen ko ba tey mu nekk noonu ci biir ndox mi, ànd ko ak waa ONAS, ñoom it ñuy ay jàmbaar lool ci ndox mi, nekk ci rek ngir ndox mi mën a dem, waaye ngir ndox mi mën a wàññeeku bu baax ba nit ñi mën a am fun jaar. Waaye gis ngeen ne rek benn commencé liggéey bi daanaka ci ab diir bu gàtt jëm.
Ndiaye, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan lool, te itam fii boo xooloon ni meloon loolu lépp ngacc nan ko. Xale yi kër ñoom ñëpp yoonu daaru kër ñang ñoom ñëpp maase nan ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, defal nu ko leen lu dul sëñ Tuubaa nag. Kon nag dama leen di sant bu baax a baax, ndax ñoom ñëpp samay xarit lan, chaque jour dama fiy ñëw di leen nemmiku, waaye ay jàmbaar lan lool. Yéen journaliste am ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ndax fépp fu média war a àgg àggale ngeen ko. Waaw, kilifa yi yor maire bi moom, li may wax chaque jour, maire Touba moom feek defuñu feek jàppuñu ci bu baax baax, tas ko ay maire yu bari moom yëf yi du mën a sotti moom. Faaw il faut que dëkk bi ñu toog waxtaanaat ko, ñëpp toog ñu waxtaanaat ko, gën a mën a defaraat dëkk bi. Waaye fii ñu toll dëkk bi moom ñu ci bari mënunoo dem, loolu moom mooy problème bi oto yi. Kon nag baax.
Kay macha Allah, gis ngeen ko boobu ba léegi mu nekk ci ànd ak waa ONAS, muy gërëm waa ONAS bu baax a baax a baax ak maire bu Touba di Abdou Lahad Ka, ndax moyen yi nga xam ne jot nañ ko amee daanaka lu ci ëpp ñoo ngi ci taxaw. Waaye daal lu leen kilifa yi gën a jàppale daal doyul, ndax ay ndaw yu walantewu ñëw rek nekk ci ngir ndox mi dégagé wu. Loolu moom daanaka ku yaboo rek di mani bu leen ŋàññi, fexeel ba li ñuy def jag. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne dañ leen di gàllankoor, ñoo ngi leen di lor, ndax baale nañ tëli bi, ndox mi jéggeetul, waaye nag lépp ak defar rek la. Kon nag nañ ci ñëpp jàpp, suñ jàppee rek ndox mi mën na fee jóg, ndax dëkk bi nag waa dëkk bi rek ñoo ko mën a defar, ndax dëkk bi toll na foo xam ne yaatu na yaatu goo xam ne fii ñu toll kenn ku ne da ngay jóg def li nga war a def rek te bañ a xaar kenn. Luñ la ci fekkee rek la nga doon def gën a gaaw. Waaye gis ngeen ko, kilifay ONAS yi ñoo ngi ci ànd ko ak waa sapeur, waaye nag ñëpp daal ñoo ngi ci biir liggéey bi. Gis ngeen ko, kenn toogul rek ni ndox mi dégagé. Waaye xam ngeen ni nag bu ndee pompe pour ndox mi dem ba noppi muy tawaat du neex a lijjanti. Loolu rek mooy waral jafe-jafe, waaye fekkoon ni taw bi na it ekk rek ab diir rek ndox mi day mën a déplacé wu.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu.